جئت بعد العسر يسرا، ربنا أعلاك قدرا، يا إمام الأنبياء.
Asu, xam nga lan la? Asu, man duma sa morom.
Waa Nicolas, yow soo ba tey ma lay woo dem fan yii yëpp gisuma la, dégguma la. Lan la, man lan laa?
Ah, gis nga Asu, benn man duma sa morom moo naan bébé. Asu, man damaa sonn ci yow Asu, ndax damaa ñëw waxante ak yow li may waxante ak yow ba ñu rey ko teg. Asu, ngay ñëw sama kër di ma diwil ge.
Waa noppi, yow xam nga ne man su ma ñëwee sa kër, xam nga ne kooku nobuma ko. Kooku nga xamante ne soxlaa ma ci moom dara.
Waaw.
Du lenn lu ma soxla ci moom. Du lu rafet, du dara. Yow mii laa soxla, ndax yow yaa may yóbbu Farwa ak Marwa. Yow yaay ki may rey, yow yaay ki may bégal.
Ba li ngay wax, danoo ne ci weeru koor. Déedéet, bul ma jàpp.
Xam nga ne man kii nobuma ko.
Ah.
Dama laa nopp ba ni ma la nobbee sax mënuma la kaa wax.
Déedéet kay.
Billaay wallaay taala.
Kon comprendre naa la, waaye nag li ma la waxoon dañ koy doxale nañ ko doxe woon ay mag lanu. Dama bëgg ñu jël stratégie. di ko doxe.
Bul wax dara Pour loolu la.
Ah.
Wax dara, mais xoolal.
Waaw.
Dama bëgg nga ñëw ma invité la ndogu lu baax.
Ah.
Waaw.
Yow yaa ma invité ndox.
Li ma la tudde.
Waaw.
Moo ni la chocolat bu sax bu neex. Moom laa tudde, xam nga.
Waaw.
Da ngay ñëw ma tegal la ko nag.
Waaw.
Nga lekk ci ba bëgg. Waaw, ak yeneen ak yeneen ay ñoom solution yooyu. Xam nga yow lu baax ngay wër.
Yooyu yëpp baal ba ma ñëw. Waaw, yooyu baal ba ma ñëw. Léegi xoolal, jàppal ne man dinaa ko ñëw, dégg nga? Waaw, li ma la wax na nga bàyyi ko xel.
Dinaa la xaar.
Te nag mbedd mi nag wóorul, xam nga nit ñi dañoo mën a wax li ñuy wax fi mu ne yàkkamte noonu ba gis ma man may taxaw ak yow rek ñuy wax, te ngay toog nag di ma xaar ci fii kër ga, damaa yor ay soxna.
Du ma ñëwati man.
Ah.
Damay toog, su ma la woowee dina du ma la sax woo téléphone.
Waaw.
Dama lay bippe wala ma envoyé la message, soo gisee rek nga xam ne man la.
Kon baax na.
Ah, yow ñoo far.
Danoo teel a laalante.
Ah,
Waaye moo ko noonu moom. Xoolal, jàppal li ma la wax, dégg nga, maa ngi ñëw.
Ciao, ciao. Waaw, dama may biisu bi. Ay billaahi man.
Football bi ñu leen tere chaque jour nga gis leen ñu kërti kërti ci football bi ak coronavirus bi, waaye Yàlla baax na.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ah, soxna Ndeye Fatou Ngom.
Ah, Assane.
Sama jigéen.
Yaa ngi si jàmm?
Sama jabar.
Waaw, loolu de moom am na.
Naka yi tey?
Maa ngi nii.
Namm naa la de.
Salaamaaleykum.
Ali. Ah.
Maaleykum salaam.
Moom de moom Maa ngi nii rek, yaa ngi ci.
Gëj naa laa gis. Ñëw naaj bi.
Waa, gis nga ko rek.
Mais yéen a ngi ci jàmm?
Ñu ngi sant bu baax a baax.
Ah, naka koor geeg tàngoor bi nag?
Waa ñoo ngi ci kawam, metti na de.
Ah, métti na moom, mais Yàlla baax na.
Alhamdulilah.
Yàlla baax na.
Naaj bi dafa tàng.
Thiam.
Waay waay, déet waay.
Da ngay def ndànk rek.
Ñu ngi si jàmm bu baax.
Dañuy jàmm sante. Ah, bàyyi sa naqari deret gi. Waa soxna Ndeye Fatou.
Waaw.
Tànk yi tey tànki jàmm la. Comme ni ma la ko waxee woon rek, moo tax ma ànd ak sama waa ji ñëw fi, ndax lu mënta wëy kenn du ko wëyal.
Dëgg la.
Te nag wax dëgg Yàlla, man seen diggante yéen ñaar dama cee am part de responsabilité bu nga xamante ne bii li ma ci war a dox lépp dama ko cee war a dox. Moo tax ma solaat sama dàll bi, te incha Allah bala may am jàmm rek yéen ñaar ñi da ngeen a delluwaat. Comme ni ma la ko waxee woon, moom mii waxtaan naa ci ak moom. Te bu leen fàtte ne Ibrahima mais nawle la, yéen a ko jur, waaye seen nawle la, ndax doom kat nawle la. Ma bëggoon nag, ndax nit li histoire kat day indi ay complications yeneen ak yeneen. Man moom soxlawuma histoire, soxlawuma nit li dara. Comme Thiam ni ma la ko waxoon, waxtaan na ma ak soxna Ndeye Fatou, jox na ma kàddoom, yow it ka saalika na ko noonu. Waaw, ah kay, parce que sa kàddu sama kàddu la, maa ko moom.
Waaw Assane, noonu nga wax rafet na, waaye nag ban sama kàddu balaa ma la ko joxoon am na lu ma la waxoon. Ah, ndax moom mii la ko jëlee ci sama kër gee xam na ko. Waaw, ndax ndeyama ko ñëw manigancé ko, influencé ko, mu ñëw mu xëpp ko ci sa mbalit ci sama kaw, muy def la ko neex. Loola moom nay leer, loola mënuma cee wëy. Tey jii boo gisee ma ñëw fii, Ibrahima ñëw na fii, la nga ko wax dégg naa ko, lam ma waxi dégg naa ko, ndax doom naw la la comme noonu nga ko waxee muy dëgg. Waaw, Waaye moom xam na li xew, xam na ko moom.
Sëñ Thiam, dama laa wax ci biir wax ne la nettali histoire day indi histoire.
Dëgg la, ni laa defoon day kii, waaye nag dafa baax nu xam ku nekk xam ka tooñ. Moom mu nangu ko xam ne moo ma tooñ.
Ah, man de bu ma sañoon liñ passé nii ñu bañ cee delluwaat.
Mooy dëgg.
Loolu rek mooy wax ji.
Loolooy dëgg.
Ibrahima nag waxtaan naa ak moom bu baax a baax. Xam naa ne sama yaay mooy tool bi. Waaw.
Kon baax na.
Kon kay alhamdulilah.
Waaw.
Comme ni mu ko waxee, yaayam mooy tool bi. Te mag ñi kat seen wàll wéy na.
Waaw.
Seen wàll moom wéy na. Xam nga lan moo am ba des? Yéen ñaar ñëpp ay kilifa ngeen. Ay magi jëmm ngeen. Kenn ku ci ne war naa xam li lay yàqal ak li lay defaral.
Assane, doguma la sax te Yàlla bu la Yàlla dog. Waaw, ndax yow li nga war a def def nga ko. Waaw.
Sama warteef la rek.
Waaw, sa warteef la, waaye nag ginnaaw moom xamal na boppam ne yaayam mooy toor la la daloon nga moytu mu dalaat la. Ndey Fatou, man umpule woon ne man gisa xool ma Ndey Fatou, nun dundatunu. Ndey yaa baax te nun wax dëgg fa Yàlla nun danoo sonnoon.
Chaque jour ma wax ko nag.
Waaw, léegi nag xam nga nu moom.
Seeni rongoñ fer na.
Kaay kaay kaay. Ah, déet, doo ma ba ma jege ne sama kii.
Waaw, wax nga dëgg.
Ah waaye
Ah, kan na baate moom.
Ah waaw, déet, lii kat moom bu doon seen koor gi sax.
Àdduna moom nii la.
Mooy yow. Ay waroon naa ko ye.
Xanaa nag da ngeen def yendu nag.
Lii yendu moom yendu, waaye nag du mën a ndogu kooku nag ay coow li, ndax xam nga ku wër fa bi, ndax bu doon kii sax danañ mën a kii sàccu kii, waaye nag xam nga aadama nga ca kër ga moom it dëgg xam nga yëgalu ma ko ne dama fiy ñëw sax.
Ay yendu leen nag ma defal leen Ah, yow tamit ba nga ragal Adama.
Sëñ
Ah, loolu lay nuru.
Yow xam nga ma ci ragal jigéen man.
Ah.
Ma ne.
Waaw.
Caam.
Waaw.
Dañuy yendu, dañuy ndogu de.
Nga ne?
Ah, dañuy yendu, dañuy ndogu.
Yendu leen waaye yéen tamit.
Dañuy yendu, dañuy ndogu. Bu fanaan jot waree sax dañ koy def.
Ah.
Ah waaw.
Ah, yow nag yaa xam lu baax.
Dama la waxoon rek. Man kay nee naa la soxna moom soxla la te kii de wax dëgg Yàlla de moo gën ci ñun de.
Kon baax na.
Yow xam nga ne safaar yi boo ko xoolee léegi xam ne.
Wàcc.
Waaw.
Yaa ma gën a xam. Man maa ngi rek ñu felaale.
Nga ne
Maa ngi ñëw dem si waañ bi.
Xam nga lu ma bëgg.
Defal leen ndogu lu baax.
Assane, loo bëgg a ndog yow?
Man daal loo suwaa rek baax na. Waaw, loo suwaa rek.
Kocca. Ñàkk a tëg bëjëk. Ñàkk a tëg bëjëk. Ñàkk a tëg.
Da nga may delloo Tambacounda de.
Ah.
Waaw.
Oui, sama c'est bon la.
Maa ngi ñëw yegg si waañ bi.
Ko defal loolu.
Ok.
La ilaha illallah. Oui.
Waaye nag.
Waaw.
Yaa ngi may delloo Tamba de. Naa la wax lii de.
Moo yow ñu Tamba, ah, xam nga ne si ngeen solo Tamba soriwul te man moom waa fële laa. Yow jaami bakkan.